Maa ngi tudd Maimouna Diop.
Maimouna Diop. Sa néeg dafa lakk.
Waaw.
Lakk yi ba muy am fi la la fekk?
Waaw, fi la ma fekk.
Nan la affaire yi demee?
Man tey si suba laa jóge na Dakar vers 9 heures, vers 10 heures, 11 heures moins. Léegi ba ma ñëwee, dugg naa sama néeg bi, toog tuuti, ma ne na xaaral ma dem defar sama néegu goro. Ma dem dugg sama néegu goro di ko defar, même pas 6 minutes, 7 kii yooyu rek, ma dégg-dégg gis xet. Ba ma déggee xet na, ma ne ko xaaral ma génn. Ba ma génnee na, ma gis buntu néeg bi di jàpp. Te man ba ma jógee Dakar, taaluma lampe, branché wu ma télé, branché wu ma ventilo, defuma dara. Même sama portable sax ci kaw lal bi laa ko tegoon, branché wu ma ko, defuma dara.
Da nga jékki-jékki rek gis néeg bi
di tàkk, waaw.
Après nan ngeen def?
Après si laa woote wàllu, ñaari xale góor ñu ngi suñu kër fii nii, si laa leen woo, ñoom tamit ñu dem woote wàllu ci biir ci biti, ñu ñëw, xale góor yi ñëw commencé di fay bala sapeur bi di ñëw.
Mais amul benn gaañ-gaañ bi am?
Waaw, amoon na benn xale bu góor na bu nekkoon ci kaw, nee nañu da doo kii nii jéem a kii yëkkati zinc bi, baaraamam yëpp a dagg, ba mu ne na mujj na dem hôpital pour dem ñaw ko.
À part loolu, lakk-lakk bi laalu fi kenn?
Déedéet, laalu fi kenn de.
Mu ngi soog am ci kër gi?
Waaw, mu ngi soog a am ci kër bi.
Mais soxla woon ngeen jàppale?
Ah.
Wala soxla ngeen ñu leen jàppale?
Dégg ma la.
Wala soxla ngeen ñu leen jàppale?
Aha, billaay soxla nañ ko kay, parce que man tamit damay voyager, damay dem Mauritanie, di dem di ñëw. Léegi ba ma jógee Mauritanie, ba ma ñëwee yàggul. Léegi nag sama marchandise yi nekkoon na ci biir néeg bi ak samay matériel, samay lépp nekkoon na ci biir néeg bi, mais dara génnul. Li génn moom amul importance, li gën a am importance yépp dem nañu. Sama néeg tamit amoon na sama portable Spark 4, amoon na sama xaalis tamit bi may demoon récupérer Dakar pour kii nii, bor yi ma fa amoon moom laa indaale woon, mais dara génnul. Nii rek laa génne, génn ma fi dara.
Léegi bagage yi fi nekkoon yëpp dafa lakk ba jeex tàkk?
Dafa lakk ba jeex takk.
Néeg bi lan la moo fi nekkoon lal?
Armoire moo fi nekkoon ak ñaari éponge double ak ñaari éponge yu ndaw, waaw, ak kii ni télé écran plat ak ventilo ak matériel yi sew yi nekkoon ci biir néeg bi ak sama marchandise ak sama sac bu amoon sama xaalis bu ma jógoon Dakar ak sama portable.
Sapeur teel naa ñëw?
Sapeur teel na ñëw, teelu ñëw, parce que balaa muy ñëw fekk boobu xale góor yi commencé nañu kii ni sotti ndox, def nañu lépp, waaw.
Boo amee message booy lancé ñi lay seetaan, lan lay doon, lan exact nga bëgg?
Waaw, maa ngi sànku ndimbali rek, képp ku am dara rek na nga ma jàppale rek, parce que man tamit damay daan sama doole rek, man ak sama borom kër ñoo fi nekk ak sunu waa kër. Lépp lu ma am, man Mauritanie lay dem jënd marchandise di ko indi fi di jaay. Li ma jotoon dindi Mauritanie lépp dem na à zéro. Léegi nag maa ngi sànku dimbal rek, ku am dara rek nag ma jàppale.
Mais yéen xamoo leen lu ko taal?
Ba tey xaw ma lu ko taal, ba tey xaw ma ko. Lu ma si wax rek fen na, ba tey xaw ma ko, parce que ba ma ñëwee taalu ma, branché wu ma, def ma dara.
Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, maa ngi lancé appel, képp ku ma mun a jàppale rek nag ma jàppale, parce que tey sax aw ma sax fu may tëdd sax, fu may tëdd sax aw ma ko. Éponge yëpp lakk na, dara génnul. Sama doom sax li muy sol sax amu ko. Man sax lii sax li ma sol ni moom laa am, sama jëkkër tamit c'est la même chose.
Maa ngi tudd Aliou Diop, dëkk Thiès, quartier Thiali Monument.
Yow yaay borom këru ku fi jógee léegi?
Waaw, même Diop, man maay borom këram, waaw.
Lan ngeen mën a wax ci lakk-lakk bi fi am?
Ah, ba lakk-lakk bi de, wax dëgg Yàlla, man damaa ñëw fekk waa sapeur fay lépp, parce que man semaine bii dama am kaaru fanaan, parce que maa ngi liggéey Pout, benn usine bi ñuy wax Sodia Plastique, foofu laay liggéeyee. Man dama naan def 9h30 wala 10 heures fi la ma daan fekk, mais tey presque ba may agsi, parce que boobu 11 heures jot na, problème oto laa amoon. Léegi ba ma ñëwee nag si laa yem kii waa sapeur ak waa koñ bi ñëw fay kii fay néeg bi, mais li fi nekkoon si ay matériel lépp lakk na, lépp dem na si saxaar si. Mooy armoire yeeg, comme ni ma ko waxee, télé yi, télé bi, télé ak remplacé beeg, ñaari double matelas yeeg ak yenn matériels yoo xam ne mu ngi si néeg bi, yoo xam ne ay bagages la moom, yoo xam ne day dem Mauritanie di ñëw, lépp dem na si saxaar si.
Lan ngeen jàpp ne moo ko taal?
Ah, man wax dëgg Yàlla de, man ma laa wax ni moo ko taal, parce que lakk ba ñu am fekk ma fi, parce que daa fekk may soog a wàcc, parce que maa ngi fi ñëw tey une heure presque. Ba mu ñëwee daal fekk naa waa koñ beeg waa sapeur ñu fay kii fay lakk bi, mais man moom xaw ma exactement lu ko lakk nag, wax dëgg Yàlla.
Mais néeg bi moom dara desutu fi moom?
Dara desu fi, à part ni ma liggéeyee de, ni ma wàccee bu ma sangoo usine ba, li ma sol nii, à part lii nii, Amul leneen loo xam ne des na fi comme yére, comme bagage wala leneen, wax dëgg Yàlla, à part sama tenue ak sama daal sécurité bi. Amoon naa benn tenue bés boo xam ne ñaari tenue la woon, benn tenue tamit dem na si sax, dem na si lakk bi, parce que benn bi laa dese, à part loolu li laa dese.
Boo amee kàddu gooy wax, lan la, lan la?
Ah waaw, bu ñun daal ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne doomu Cees nga, dëkk si dëkk bi, juddoo si dëkk bi, mu ngi la tàllal loxo, loolu mën a jàppalee nga jàppalee nu ko, muy matériel lu mën a doon daal, ngeen jàppale nu daal te Yàlla rek a tax. Waaw, parce que damay daan sama doole, sama jabar tamit da daan dooleem.
Borom njaboot.
Waaw, borom njaboot laa tamit, waaw.
Mais lakk kenn gaañu si moom?
Waaw, wax dëgg Yàlla de kenn gaañu si, mais dégg naan daal ne am na benn xale bu góor ba si gaañu, mais man nag jotuma kaa xam, parce que damaa bëggoon a bàyyi bu ñu passé nii, après ma ànd fa ak soxna si dem seeti ko.
Gaañu loxo bi wala tànk bi?
Waaw, maa ngi dégg daal naan loxo bi la.
Dafa lakk quoi.
Dafa dagg, xam naa ne seen nga yokkee war dagg ba muy daj si kaw.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Nu ngi sant waa koñ bi yëpp, waaw, di gërëm waa koñ bu baax a baax, di gërëm jeune Thiali, vraiment amul seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na Yàlla fay. Di gërëm tamit waa kër gi yëpp, muy mag ba si xale, surtout sama ñaar doom mag yi fi nekkoon, mi Papa Samba ak Elimane Diop ak Elimane ku ñu tuddee sama papa. Vraiment ay jàmbaar lañu, parce que ñoom ñaar rek na fa comme ay góor, amul kenn koo xam ne nekkoon nga fi tey, parce que ñëpp ñoo xëy dem liggéey yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, surtout waa Thiali, muy jigéen di xale di mag di ndaw, bàyyi woon kenn. Képp ku lim nag da ngay juum, duñ lim, waaye ñu ngi sant waa Thiali yëpp nag, ku ñu xam ku ñu xamul yëpp, ñu leen sant di leen gërëm. Wasalaam. Maa ngi tudd Aliou Diop, dëkk Thiès, quartier Thiali Monument.
Yow yaay borom këru ku fi jógee léegi?
Waaw, même jëm man maay borom këram, waaw.
Lan nga mën a wax ci lakk-lakk bi fi am?
Ah, ba lakk-lakk bi de, wax dëgg Yàlla, man damaa ñëw fekk waa sapeur fay lépp, parce que man semaine bii nii dama am kaaru fanaan, parce que maa ngi liggéey Pout, benn usine bi ñuy wax Sodia Plastique, foofu laay liggéeyee. Man dama naan def 9h30 wala 10 heures fi la ma daan fekk, mais tey presque ba may agsi, parce que boobu 11 heures jot na, problème oto laa amoon. Léegi ba ma ñëwee nag si laa yem kii waa sapeur ak waa koñ bi ñëw fay néeg bi, mais li fi nekkoon si ay matériel lépp lakk na, lépp dem na si saxaar si, mooy armoire yeeg, comme ni ma ko waxee, télé yi, télé bi, télé ak remplacé beeg, ñaari double matelas yeeg ak yenn matériel yoo xam ne mu ngi si néeg bi, yoo xam ne ay bagages la moom, yoo xam ne day dem Mauritanie di ñëw, lépp dem na si saxaar si.
Lan ngeen jàpp ne moo ko taal?
Ah, man wax dëgg Yàlla de, man ma laa wax ni moo ko taal, parce que lakk ba ñu am fekk ma fi, parce que daa fekk may soog a wàcc, parce que maa ngi fi ñëw tey une heure presque. Ba mu ñëwee daal fekk naa waa koñ beeg waa sapeur ñu fay lakk bi, mais man moom xaw ma exactement lu ko lakk nag, wax dëgg Yàlla.
Mais néeg bi moom dara desu fi moom?
Dara desu fi, à part ni ma liggéeyee de, ni ma wàccee bu ma sangoo usine ba, li ma sol nii, à part lii nii, amul leneen loo xam ne des na fi comme yére, comme bagage wala leneen, wax dëgg Yàlla, à part sama tenue ak sama daal sécurité bi. Amoon naa benn tenue bés boo xam ne ñaari tenue la woon, benn tenue tamit dem na si sax, dem na si lakk bi, parce que benn bi laa dese, à part loolu li laa dese.
Boo amee kàddu gooy wax, lan la, lan la?
Ah waaw, bu ñun daal ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne doomu Cees nga, dëkk si dëkk bi, juddoo si dëkk bi, mu ngi la tàllal loxo, loolu mën a jàppalee nga jàppalee nu ko, muy matériel lu mën a doon daal, ngeen jàppale nu daal te Yàlla rek a tax. Waaw, parce que damay daan sama doole, sama jabar tamit da daan dooleem.
Borom njaboot.
Waaw, borom njaboot laa tamit, waaw.
Mais lakk kenn gaañu si moom?
Waaw, wax dëgg Yàlla de kenn gaañu si, mais dégg naan daal ne am na benn xale bu góor ba si gaañu, mais man nag jotuma kaa xam, parce que damaa bëggoon a bàyyi bu ñu passé nii, après ma ànd fa ak soxna si dem seeti ko.
Gaañu loxo bi wala tànk bi?
Waaw, maa ngi dégg daal naan loxo bi la.
Dafa lakk quoi.
Dafa dagg, xam naa ne seen nga yokkee war dagg ba muy daj si kaw.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Nu ngi sant waa koñ bi yëpp, waaw, di gërëm waa koñ bu baax a baax, di gërëm jeune Thiali, vraiment amul seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na Yàlla fay. Di gërëm tamit waa kër gi yëpp, muy mag ba si xale, surtout sama ñaar doom mag yi fi nekkoon, mi Papa Samba ak Elimane Diop ak Elimane ku ñu tuddee sama papa. Vraiment ay jàmbaar lañu, parce que ñoom ñaar rek na fa comme ay góor, amul kenn koo xam ne nekkoon nga fi tey, parce que ñëpp ñoo xëy dem liggéey yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, surtout waa Thiali, muy jigéen di xale di mag di ndaw, bàyyi woon kenn. Képp ku lim nag da ngay juum, duñ lim, waaye ñu ngi sant waa Thiali yëpp nag, ku ñu xam ku ñu xamul yëpp, ñu leen sant di leen gërëm. Wasalaam.
Jërëjëf.